Ci jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëfaat, jërë ngeen jëfati mbokk téléspectateur Sen Info 8 TV. Gannaaw ba nu sante Yàlla bu baax a baax, julli ci yonentem bu tedd bi, sangu-sang yi, sallallahu alayhi wa sallam, am nañu mbégte ak contentement ci teewaat ak yéen seen émission Kennal Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Macha Allah, comme ni ñu koy defee rek chaque ajjuma fii ci Sen Info 8 TV, la seen leader, macha Allah, di émission bi nga xamante ni moom mooy ngën gi émission, ndax boromam mooy ngën gi mbindeef, moom yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag ci loolu ñu ngi profité rek di nuyu kilifa diine, kilifa da bàyyiwun kenn ci réew mi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal Yàlla borom bi réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, darajay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sun ay xalifa généraux, bàyyiwuñu kenn, waaye dañ ciy jiital rek ki nga xamante ni moom lañ dalal ay njabootam, muy Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay, xalifatul am li tarixatul xaadiriya, ak njabootam gépp, macha Allahu taala. Tey nag nee naa leen sunu gan yàgg nañ koy waajal, macha Allah, muy Serigne Assane Ndong mu yonent Yàlla Muhammad, waaye bu Cheikh Bekkaay l'international, muy Cheikh bu Mohamed Kunta l'international ibnu Cheikh al Bunama Naar Adja Zeynab Kunta, sangub soxna Bunaama Fall bintu Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, bàyyi Seydina Mohamed Kunta, Serigne Assane Ndong. Maa ngi lay ziare ba Assane.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
ilaha illallah.
Ndeysaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zul jalali wal kiram. La ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah, amana rasulullah, Yàlla, la ilaha illallah. Rabbu samawati wal ard, la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla huwa ashya kamala, Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jalla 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 jalala, Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla jalala, jal jalla jalala. Awal yaa fi jiitu bananul daraay, ay aaxiru ba lépp jeexee, yow yaa fi des, yow Yàlla. Zahir yow yaa feeñ, waaye baatin yow dong yaay ki nëbbu, kenn amul fu muy jaar baraw laay baraw la. Yàlla yàgg nga jaamam muy Yàlla jalaalooy wa azkama. Alimul xaybe, Yàlla alimul xaybe, alimul xaybi wa saha wa rahmaanu rahim, la ilaha illa ndeysaan. Cheikh Sidi Lamine wuldi Cheikh Sidi Lamine wuldi Cheikh waliyu kama saja moo di góor ga sanjaas waliyu kama sanjaasaan, la ilaha illa ndeysaan.
Sidi Lamin wuldu Cheikh waliyu Kamar sa Njaas, góor ge ñu digal nañu sikka ci baatu kalimatu tash subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Ndeysaan Cheikh Sidi Lamin moo di maami maam bo Cheikh Sidi Lamin wele leen ma Sidi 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 Cheikh Sidi Lamin moo di maami maam bu l'international Sidi waliyu Kamar sa Njaas. Xoolal góor gi ñu digal nañu si ci baatu kalimatu tash subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Muhammadu Rasul waawa Muhammadu Rasul waawa Muhammadu Rasul la ilaha illallah. Mooy yaa xayral xalqillaahi Seyduna Muhammad. Góor ñëpp moom moo leen gën di góor. Ay waay géer ñëpp moo leen gën di géer. Su yebu ma ni benn géer rek am mu nga Madinatu Rasul Seyduna Muhammad. Abdallah la ñuy woy baayam moom yonent Yàlla Muhammad. Amina la ñuy woy yaayam. Ay waay ki may ubbee mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee Papa Mor, loolu mënu woon ñàkk ñu ubbee ko.
Incha Allah.
Dañ lay bàyyi rek nga wéyal.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Am na solo Assane, mu mel ni dama la bëggoon laaj sax ci sang bi, waaye ndeysaan mu mel ni li nga ubbee mooy baatu subhanallah. Mu mel ni Njaasaan gépp mooy seen hymne national. Assane, lu waral lii?
Ndeysaan, boo ma laajee lool dinaa ci sawar lool. Lii dañu si yar muy baatu subhanallah, moo tax mënuñu def leen te duñ ko wax. Waaw, ndax subhanallah walhamdulillah mooy moo ñu jikk.
Ndeysaan.
Te baat la boo xamante ni néew ñu la moo gën di gën, am na baat yi gën, waaye genn baat gënu ko.
Ndeysaan, macha Allah.
Ndeysaan, mooy baatu subhanallah walhamdulillah.
Cheikh Mohamed.
Cheikh Sidi Lamine moo ñu ko jox, mu ne ñu dee ñu ko. Ndeysaan, mu ngi noonu.
Moom daal moom tamit baat subhanallah.
Doo ko sopp lool.
Ndeysaan.
Xam nga dañ daa am luñ ci xam nag. Ndéem maami Cheikh Bou Kounta l'international moo ñu ko jagleel. Muy Cheikh Sidi Lamine, góor googu mooy tudd sànq naan moom mooy borom taax gi sa Njaasaan. Moom moo ñu ko jagleel, dafa woo taalibe yi. Ñëpp dajaloo, mu ne kaay ma jox leen ni ngànnaay. Papa Mor, ku leen ni ngànnaay di nga ni jaase la wala yet mbaa leneen ak leneen. Mu ne dee leen zikkar li subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah.
La ilaha illallah, ndeysaan.
Waaw, kon tey nag bëgg ko lool.
Ndeysaan, macha
Loo leen mënti wax te waxoo leen baatu subhanallah, waxoo dara. Ñoom de sopp nañ ko lool.
Ndeysaan.
Di ñaanal sama waay, duma ko tuddagum léegi nag, ndax bu ma nee sama waay rek ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Duma ko tuddagum sa, duma ko tuddagum léegi, incha Allah.
Léegi léegi Assane, da nga war a maas nuun gi.
Waaw.
Maas ko.
Sunu waay ji.
Walaay ndeysaan, mu ngi
Ndeysaan, ku genn waxagul de danañ ko wax léegi si kanam, incha Allah.
Maa koy nuyu léegi incha Allah taala. Ndeysaan, sànq rek bi ñuy ñëw maa ngi dégganteeg moom ci émission bi muy Cheikh bu Mohamed Kounta l'international ibnu Cheikh al Bunama naaru Adja Zeynab Kunta, sangub soxna Bunaama Fall bintu Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, waaye di bàyyi si Yidina Mohamed Kunta, macha Allahu taala. Mu doon ku baax, doon tamit nit koo xamante ni Yàlla séddee na ni dafa bëgg njaboot, waaye di ko nuyu, di ko ziyaare, waaye di nuyu njabootam gépp. Bu ñu nee njabootam nag, Assane, yow lañ ciy jiital. Ndeysaan, di nuyu waa GBK l'international family, di leen ziyaare, ñoom soxna Musu bu bay bu l'international, di ko ñaanal Yàlla moom it Yàlla na Yàlla fëgg boppam.
Mook rakam si Sidi Yaxya, ndeysaan, moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax.
Téléphone bu yàggu dara moom soxna Musu, macha Allah, may xam ne dafa xaw a tëdd ndax jàmbaar ju mel noonu warut a feebar. Kon sëñ bi, macha Allah, ñaanal ko bu baax a baax, di ziyaare ñëpp daal, waa famille bi yëpp, macha Allah. Mu mel ni émission bi Ndiassane dañ ko doon waajal ba tax na ma ni PDG dimbali nu ngir Yàlla rek, émission bi na nekk en direct. Kon instant bi ñu toll nii, képp koo xamante ne rek yaa ngi Facebook, jàppal ni émission bi mën nga ko seetaan en direct direct, incha Allahu taala. Ndax mbiru yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, lu mu bokk rek dafay am solo, ndax émission bi ku ne xam na ni yonent bi kese Du émission kennal yonent Yàlla Muhammad rek lañ ciy def, waaye sañ na wax ni kat kennal yonent Yàlla Muhammad moom moo tax émission bi avancé, ndax it benn émission gënu ko, ndax waa ji kenn gënu ko moom sama waa ji. Di ci ziyaare Pape Samba bu yonent Yàlla Muhammad, sama waa ji kenn du moom walaay ndeysaan. Assane, xam nga nan ngay def, da nga may jox sama air bi mu xool ndax tabarkàlla nu mu fa demee noonu.
Ndeysaan. Kenn leen ni kennal Seyduna Muhammad, kenn leen moom.
Assane, may ma tuuti.
Seyduna Muhammad.
PDG yaag technicien yi nga xam ne da ngeen may jëlal son bi, enregistré ma ko, moom laay ubbee léegi sax sama émission, ndax ni nga démarré xam naa ne fa nga jëm day neex. Waa ji kenn du ko way muy naqari. Ay ca doxal ñu dem.
Ku ka kenn kenn moom Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ni kenn Seyduna Muhammad kenn leen moom maami Cheikh Bou Kounta l'international. Ku ka kenn kenn ndax kenn laa yaa laa ko njëkk a kennal moom Seyduna Muhammad. Kenn leen ko kenn laa ne leen Mamadu xayaarul aalamiina man way naa kenn leen kennal naa ko kenn laa waaw xayaarul aalamiina man de way naa kenn leen ko kenn laa Mamadu waaw xayaarul aalamiina kenn laa. Waaji may bëgg a way mooy yaa xayral xalq laay yaa man fay doo amal baraaya muntaxa wal murtada yaa baxaral ilmi laay yaa kanzal xatta yaa duratal akwaani. Ku may siiwu fitasul ñu màggal Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa kadaral na daa kawkaban faaxal bu duuri bi xusmi yaa mursalan bil xaq dawman sarmada. Képp kuy suivre émission bi fitasul ñu màggal Seyduna Muhammad. Kenn leen ko kenn la Mamadu xayaarul aalamiin man way naa la. Lay lay la la lay lay la la kenn leen ko kenn la Mamadu Ibnu Abdallah man way naa la. Xayaarul aalamiina maamul ambiyaaye man way naa la. Xayaarul aalamiina man way naa la.
Mamadu
Ibnu Abdallah
man way naa
Ibnu Abdallah xayaaru naasi laa la way xayaarul aalamiin man de way naa la.
Kenn la Mamadu.
La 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 kenn leen ko kenn la Mamadu xayaarul aalamiin man de way naa la. Ibnu Abdallah xayaaru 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 xayaarul aalamiina xayaarul aalamiin man de way naa la.
Kenn la Mamadu.
Ibnu Abdallah la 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 fu ma ne di la waxtaane doo fa ñaawe Xayaaro man de way naa la.
Leen ko kenn la Mamadu.
Waayu Papa Mor Balaye mooy maami maam bu l'international, kenn le ko kenn la Mamado. Xayaaro xayaaro man way naa la. Moo jara kennal yonnen ku ko way way, ku ko way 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 way, danga wayal Mustafa. Lay lay la oo way wi, way wi ma la way, wayu gërëm la yal nañu Yàlla fayal Mamada. Lay lay la nañuy waddu suñuy wax ci moom Seyduna Muhammad.
Ay ndeysaan, dëgg la.
Nañuy waddu ci wax ci moom, kooku mooy Seyduna Muhammad.
Ko deful xam.
Kuy wax te waxoo Seyduna Muhammad ci say biir wax, man de damay jàpp ni mbindeef bu Yàlla sàkk nga te amoo xel. Lu tax Abdalaay sa baay, Amina mooy sa yaaye, taxul mbëggeel googu Seyduna Muhammad. Bëgg Yàlla te bëggoo yonenti bee Papa Moore, xam nga lan laa la koy misaale? Mooy oto bu amul volant, da ngay tërërëri di dem ba ni teg taxaw foofe foofe foofe. Jum nga jumbe, jum nga jumba, xam ni Seyduna Muhammad su ma la dee way man yonen, sama xol bi day neex ba mel ni dañ ci def galaas.
Ndeysaan.
Ndaxte Yàlla bindul xam la ca la ko jiitu wala ba daw ak lay mujj gannaaw mis la walam yaraaka. Giñ naa ni kenn du Seyduna Muhammad.
Sallallahu.
Xoola njol Màkka, moom moo di ibnu Abdullahi, borom junjum ya ci Rasulullah, Abu baay ba doomul Abdul Muttalib, noobal baraw na góor ña kenn dootu ko dab. Wa ummu ndem yu baax ja Amina moo gën ci jéegi laaxira ak bu àddina. Papa moom Muhammadu moo gën ci doomi jéeg ñi, bintu wax bin um na lambi jéeg alla koy wutaraw julil ci Seyduna Muhammad, mooy ram ko lépp jaam Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Papa Mor.
Ay ca kooku Assane Ndong, macha Allahu taala, ñu naa leen nii mënu koo ñàkk a mel, ndax yaakaar naa ni Cheikh Youssoufa Tine mooy nijaay ja, macha Allah. Kooku ku ko déggul ci département de Mbour, moom it ku ko xamul daal dégg nga ko, macha Allah. Moom Cheikh Youssouf di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ay ca Assane, mu mel ni tabarkàlla ñu war a dugg nag ci waxtaan wi, ndax boobu ba léegi ñu ngi yëngal plateau bi, ndax waa jeeni mel moom yonent Yàlla Muhammad kenn mënta doyal ci moom, barke yonent Yàlla Muhammad. Waaye mu mel ni Assane, ndaw nga nekk ci li nga xamante ni mooy tagg yonent Yàlla Muhammad, du yoon woo xamante ni nag yombul, yombul de Assane, ndax ku ne xam ne ni mbir la moo xamante ni mbir mu jafe la, ndax tagg yonent Yàlla Muhammad war koo mën a boole tëgg ay tabala ak set ga nga war a set, ak sell gi nga war a set, ak sàmm gi nga war a sàmm say kàddu, ndax ku ne xam ne ni yéen ay référence ngeen. Assane, yooyu lan nga ciy jànkonte?
Waaw Papa Mor, li ma laaj def ma neex trop. Lu tax mooy li nga xamante ni ñi moom la ñu nekk muy yoonu yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa bëri gàllankoor lool. Ndax Papa Mor, lu baax du yomb. Te yoon wi ñu nekk mooy gën gi yoon. Nga la nañ ñuy respecté, ñun bu ñu respecté wul sax, fexe ñu fexe respecté suñu bopp, ñu tàggkatu yonent bi.
Wallaay ndeysaan.
Ndax du ma wax rek sama man ci man, mais comme ni nga ko waxee sànq, milieu bi nekk na loo xamante ni faw ngay sellal. Sellal moom buñ ko waxee tënk na lépp.